Président, suñu diggante ak France mi ngi bëgg a neex de. Ah, léegi ce n'est plus France dégage, léegi dafa mel ni France j'arrive la, parce que le président dem na, ñu on annonce la visite du premier ministre, mais li xew. Macron sollicité, les entrepreneurs français courtisés, et puis qu'est-ce qui a changé entre-temps?
Ah, France de changé wul moom. Xanaa ñii ñoo changé, waaye France moom fa mu nekkoon la ne ba léegi. En fait, li ñu ci mën a jàng mooy depuis biñ fi bi Pastef yore réew mi ak léegi, lépp luñ bonaloon rek ñu ngi koy baaxal. Man damaa jàpp ne Diomaye Faye bu dee vrai gor, Ousmane Sonko di vrai gor, war nañoo jomba dem France ak baat yu ñaaw bu ne ñu teg ko ci deru France.
Oui, quand même.
Parce que nag au moins je les déteste, muy les putschistes du Mali, du Niger et du Burkina Faso. Mais ñoom demuñu France, jéemuñoo dem France.
Ah déedéet, xalaatuñu ko sax.
Parce que ñooñu xëy na seenu ndof jaral na ko, waaye ñii moom li ñu def moom jàpp naa ne ñàkk, maanaam ñàkk jom fi la mën a yem. Et puis Diomaye Faye, boo déggee li mu wax, à la limite li mu doon wax France mooy man xam nga seysi naa naan leen way réew mu dal lañ fa moo fa nekk ak nangam ak nangam. Xam nga Diomaye lan la waroon a jëkk a wax ci ba mu taxawee ci waa les entrepreneurs de France? Jéggalu leen ci caay-caay gi Pastef def.
Am na ñu ko wax.
Ba yàqal 15 milliards ñu yàqal ko waa Auchan.
Quand même, quand même.
5 milliards wala 7 ñu yàqal ko waa Total. BRT bi sax dañ ko doon toj, defe ne France ko moom. Loolu ma jàpp ne moom ba mu dem loolu la waroon a jëkk a wax.
Te loolu pour mu am dafa am discours yu ko précédé.
Et bien sûr, naan way ñun France dafa teg ab mbaggam ci kii wóomam ci sunu coñ, France soxla wuñu ko, ñu wax lu wax ju bon ñu ne ñu wax ko. Mais li wér na mooy tey jii ki wane ñàkk jomam nguuru gouvernement bu Sénégal la, waaye du France, ndax Macron ñëwu fi ne leen dama leen a bëgg a fay li si.
Nim ñu recevoir sax.
Bassirou Diomaye Faye moo dem France. Ousmane Sonko dana ko feelu, ñu dem ci France, ñun sëy siwaat nan, sëy siwaat nañ. C'est-à-dire que le non à l'indépendance bi Sénégal waxoon 1958, Pastef bii ñoom ñoo Diomaye Faye keroog wax na non au souverainisme. Keroog Bassirou Diomaye Faye wax na ko, Ousmane Sonko dana ko feelu ci fan yi. Autrement dit, nitu Pastef ñoo mel noonu, amuñu pas-pas.
Mais Guy Marius Sagna nee na musul opposition bi ñi langaamu ci wéy, ñoom ñoo doon xeex France, nee na kenn mënu koo génnee vidéo.
Ah baay, loolu gars yi génne nañ ko.
Wala Fi muy waxee ay France.
Ah, gars yi génne nañ ko. Déedéet, xam nga bu fekkoonte ne parce que bu njëkk jëkk dañ daan wax pour la souveraineté monétaire, France dégage, loolu daa nañ ko. Waaye nag boo ca boolee Auchan, boole ca Total, mais waxatoo nag léegi ay souveraineté monétaire. Maanaam da nga wax ne France na dem, di wax ne armée bi na dem. Mais kon ñoom ñoo doon wax France na dem, ñoom ñoo dem jëliwaat France. Maa ngi dégg Diomaye sax di jéem a expliquer France Sénégal, waaye nag gis nga na moom daa xamul ne France ñoo gën a xam Sénégal. Moom mi ñoo gën a, maanaam palais bi mu bëgg tëdd di nelaw, France la ko gën a xam. Ma di ko conseiller na dem lire leur benn livre boo xam, benn rapport boo xam ne le Sénat français moo ko bindoon at yi weesu, tuddee ko « L'Afrique, l'avenir de la France ». France moom xam nañ seen bopp. Bi des nag moo en gros waxu dof lañ doon wax rek. C'est-à-dire xam nga Pastef dañuy fexe ba di li nit ñi bëgg ñu den ci fekk di ci, maanaam xam nga Sénégal yi moom ñu bare bari du Sénégal, africain yu bari bu dañu sopp ñu France. Te nag muy lu jaadu, parce que France nag moo nu notoon, colonisé nu, def fi lu bon lu ne. France moo génne Sëñ Touba réew mi. France moo génne Sidiya Ndaté Yàlla Sénégal. France moo exilé si namto Aline Sitoé Diatta. France moo tax Albouri de Niger. France moo tax Lat Dior faatu fi ci Déxale. Donc France ñun am nañu raison yu ñu leen bañee. Ñoom nag ñu ñëw nag bañ googee lañ doon utiliser pour ñu gën a bañ Macky Sall mi ñu tudde woon le préfet de France pour am nguur. Léegi nag bi ñu amee nguur, xam nañ ne li ñu doon wax waxi dof la, waaye nag damaa jàpp ne as gor ca wax ja. Nit ki mënut a bon loo bonal lenn ba falu mel ni musu koo wax. Maanaam nag nitu Pastef nag li ci gën a extraordinaire, c'est-à-dire Ousmane Sonko bu fenee, waa Pastef ñooy naan fen wi dëgg la. Soo demee ba xam ne fen la, ñu ne noo woon du woonu fen, lii la bëggoon a wax. Encore une fois, Mohamed, nous sommes mal barrés.
Très bien. Alors ñu wax ci leneen nag, président, bëgg naa ci am sa lecture muy ce qui s'est passé au niveau de la ville de Dakar. Xam naa ne avec du recul seetaan nga ko, muy ni ñu def ba fal fa maire bu yees, Abass Fall, bokk ci mouvance présidentielle bi. Et puis mairie bi génn ci loxoy opposition bi. Mbir yi ni mu demee, boo ci doon defal lecture, lan ngay wax ci par rapport ak ce qui se passe justement au niveau de la mairie de Dakar?
Mohamed, li xew Ndakaaru, c'est un coup d'état municipal perpétré par le régime de Pastef, avec en partie nag la complicité de la maire de Dakar. Xam nga maire, pour ñu dindi ko ci maireem, Décret présidentiel rek moo ko mën a def. Décret rek ak nu mu fa war a jógee nag, décret présidentiel rek moo ko fa mën a jëlee. Benn maire bu ñu jëlee ci maireem pour ñu soppi ko, maanaam ñu fal beneen maire, kenn du ko def session extraordinaire. Session bii ñëw, ordinaire bii ñëw, ci lañ ko war a def. Kon session extraordinaire bi ñu convoqué, elle est illégale. Maanaam nag état, muy mairie, muy préfet, muy gouvernement, su la muy def lépp daa war a sukkandiku ci loi. Or ci dindi mairie gi, dindi Barthélemy, le préfet a violé la loi. Session extraordinaire bi ñu convoqué pour remplacer Abbas Fall, la loi a été créée, ndax buñ koy a été violée, pardon, ndax buñ koy remplacer ci prochaine session municipale lañu. Autrement dit, coup d'état municipal moo fa am. Abbas Fall, maire bi ñu ko jox ak càcc la. Man nag li ma jàpp rafet njort mooy cour suprême moom.
Le 18.
Li ma jàpp mënul def lu dul delloo dem tuddati Barthélémy Dias maire, parce que loi bi nga xam ne moo tënk nu ñuy dindee maire. Parce que nu ñuy fale maire ci code électoral bi la nekk. Waaye nag nu ñuy dindee maire ak nu ñuy remplacer maire bu ñu dindi, kooku code de collectivité générale ci la nekk. Code général des collectivités territoriales ci la nekk. Te boobu la mu wax mooy maire, décret présidentiel moo koy dindi. Maire bu ñu koy remplacer, session ordinaire bii ñëw ca lañ ko war a def, duñ ko def session extraordinaire. Kon autrement dit, c'est un putsch municipal, c'est un coup d'état municipal. Maintenant nag jàngat politique bi li ñu ci war def mooy Ousmane Sonko, baat bu ñaaw bu ne Mohamed teg na ko Macky Sall, ne daa bëggoon a nangu maire bi jox ko Barthélémy Dias. Lu ñaaw lu ne def na ko fi.
Waaw, finalement député beeg maire.
La mu doon bonal di ko jéeñ Macky Sall, moom moo ko def. Autrement loolu day ñëwati ne Pastef lu ñu bonaloon démb rek, ñu ngi koy baaxal tey.
C'est dommage, oui.
C'est dommage. Man tax damay jaaxle ba naan ah, maanaam jur doom ju bokk Pastef moo xam naa lu métti la war a doon. Parce que nag nit, maanaam doomu adama warut a ànd ak, maanaam man boo gisee nit ko ànd ak Ousmane damay jaaxle, maanaam koo xam ne loo wax boo xëyee nga génn nga dindi ko. Maanaam Ousmane Sonko day ilimaan joo xam ne buy julli, julli gu ne ak xiblaam, buy julli fajar jublu penku, tisbaar mu jublu gànnaar, ta ci tàkkusaan mu jublu Saalum, gee mu jublu timis mu jublu nu mu tuddati sowu. C'est-à-dire que nit ku ñàkkee noonu pas-pas, man bu ko nit di topp dafa jax. Maintenant nag je comprends pas, parce que Anta Diop dafa daan wax naan sénégalais dafa bëgg ko nax. Moo tax ñaare foo gis mbooloo rek xamal ne am naxekat dafa boof. Li des mooy sénégalais aussi ñoo jàpp ne maanaam ku leen woo sax da ko daan ne sénégalais boo leen woo ba ñu ñëw ci yow, boo leen naxut dañuy defe ne da nga leen a wor. May wax sénégalais yi bëgg a ñëw ci le Sénégal indomptable, suñ jàppee ne dama leen di nax, kon danaa leen war parce que du ma leen nax.
Ah, quand même parcours bi wane ne foofu naxe mënu fa am. Alors mais bu ñu desee ci mbirum mairie de Dakar, démb rek, démb dafa mel ni pareeguñu ak Barthélémy Dias, parce que le premier ministre annoncé na déjà ay audit.
Ah, balaa am jàmm jàpp ko.
Ah, mais xanaa mënuñoo yegg foofu.
Ah.
Ak Barthélémy Dias fi mu jaar ak ñoom.
Diomaye mii sax bu defoon ndànk Ousmane Sonko dana ko jàpp lu bu ko mënee. Ousmane Sonko lu mu bëgg amu ci ngor. Itam xam nga bu toogee bay toog di wax nit ñi di ko dégg mu naan maa désigné candidat. D'abord loolu jikko nit ku bon jikko rek moo koy wax. Moom sa doom sax boo ko defalee dara waroo ko wax naa ko fu ma toll naa ko maay sa baay, maay sa baay. Soo defoon ndànk mu jéppi la nga naan maa désigné candidat, li ma ci def kenn def ko. Autrement dit, loolee Guy Marius Sagna doon wax naan Diomaye est un président illégitime, Sonko moo ko jëkk a wax. C'est-à-dire il ne se donne aucune limite ci lu mu bëgg, parce que nag koo xam ne ci pour mucc tax na nga fen ba rey 80 nit, ay milliards réew mi yàq, ay milliards doxandéem ak milliards nam tëdd doomi réew mi. Kooku ku xaar ci moom yow maanaam ab limite ci loo xam ne jomb na ko def amul. Man de du ma bett nga dégg ñu ne jàpp na Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Xëy na man mën na maa jàppaat ba waaye mu dese leen 480 kii 997 quoi.
Waaw, mais am na ñu yow balaa ñuy jàll, parce que yow mi ak sax jàpp ñu bëri dañu ne président nag et observateurs yu bëri yoo xam faruñu fenn. Ce serait vraiment inutile.
Ñu dema jàpp.
Ñuy jàpp Moustapha Diakhaté, parce que ku xam parcours am, xam ne kii moom saa waay da ngay jàpp génnee léegi mun na.
Mais perd le temps. Xam nga Mohamed, dama koy wax, dama waxoon naa kër bi ma génnee. Mohamed, Sëñ Touba bi muy dem bi ñu koy jàpp maa ko mag. Bi ñu koy jàpp di ko yóbbu Gabon maa ko mag. Mu nem Gabon nekku fa mbokk, nekku fa fu mu xam dëkk ci nekk ci di sahélien, dem ci réew moo xam day taw noor di taw nawet. Mu am fa 7 at. Te.
Wonkut man nga nekk Rëbës gii, sama bokk di ma seet si, may dëkk ci tabax, di taal, di làmp, di seetaan télé. Su ma wonkee, ma xam ne man waruma màggali safar, du ma gor. Mohamed Albouri waruma gën a gore. Bëgg ñu bañ toroxal Kajoor moo tax ñu jàpp ko. Kii, pardon, Waalo, Jolof, pardon. Lat Joor bañ ñu toroxal Kajoor moo tax mu nangoo faatu. Sidiya ndax Yàlla bañ ñu toroxal Waalo moo tax mu nangu ñu exilé. Aline Sitoé Diatta bañ ñu toroxal Casamance moo tax mu nangu. Ginnaaw ñooñu nag, man ñooy sama filiation. Man war na maa jomb ñu di ma jàpp mu di ma naqari. Moo tax ñoom, bis bu Yàlla sax bu leen defee ñu def mandat de dépôt, su ma nekkee biir kaso sax di wax ak Sénégalais yi. Parce que nag man moom, li si Anta Diop di wax ne ku gis musiba mu jëm si sa askan te nga xam ko, sañatoo maandu, sañatoo noppi. Te nag li ma dese ci dund moom mooy xeex Pastef ba mu jógee fi. Magistrat boo xam ne da ngaa bëgg yor sa, da ngaa bëgg a nekk éponge Pastef, aboy bu nga xam ne da nga effacé, waaye man mënuma effacé.
Alors léegi lañ jot benn communiqué bu primature, nee nañu Sonko dematul France.
Waaw, dégg naa.
À cause d'un empêchement bi mu am ci agenda am. Am na ñoom nag ñu ne du dem Paris, waaye nag xanaa loolu nag.
Ah bon, xaw ma lu war a tax. Ma personnellement, man boo ma ci laajoon, dama naan la man waroon na faa jomba dem.
Ah, waroon na faa jomba dem.
Parce que jomba dem gi laay wax quoi.